Waaw, 17 avril bi moom, weeru avril bu jotee rek sunu xol yi day neex, ndax dañuy békk, ndax na tey sunu sang bi lépp moo ko waral. Tey képp kuy cantaakoon rek tey bég nga. Tey képp kuy cantaakoon dëkk Madina Salaam wala foo mën a dëkk ci àdduna, Sénégal, partout, Europe, partout dans le monde, bég nga, ndax avril ñu ñoo ko moom. Ndax boo nee avril rek ne 17 avril, 17 avril cantaakoon ñoo ko moom. Waaw, ndax Sëriñ Béthio ko waral. Ndax bu nekkutoon moom duñu doon cantaakoon, bu nekkutoon moom tey duñu xamante bay daje wala bay séq teraanga. Kon moom la ñu sant, moom Sëriñ Béthio, ñu di ko ñaanal nag fee mu nekk, mu nekk fa ak sangam ba. Waaw, nekk fa ak Serigne Saliou Mbacke. Waaw, Serigne Saliou Mbacke teeru ko, teral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bés bi tey macha Allah. Waaw, moo tax tey dañoo bég. Tey lu ñu mën ak lu ñu mënut jëm nañ ko, barke Serigne Saliou, ndax dañ ko namoon, dañ ko namoon, gis suñuy mbokk, gis suñuy am di jàmm, gis suñuy mbokk taalibe ñuy saafonte, dugg ak génn bi, teraanga ji, barki Serigne Saliou. Kon bég daal lañ def, bég lool. Waaw, bég ñun daal tey sunu xol tey neex na. Tey ku ci ku ko bi glace nga ci fekk. Démb ci guddi lii Yàlla santaane def naa ko ba tey. Lu mu métti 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 métti, damaa woor, damaa xëy woor, ndax ko bu koor commencé léegi damaa woor. Waaw, xëy nekk ci waañ bi, nekk teg ci sama liggéey, nekk sama liggéey, nekk sama waañ, nekk ci jaabante, te damaa woor te yàqalu ma dara. Waaw, ndax Yàlla sunu borom moo digle koor, te it dañ koy jëm même lu ñu doon ay cantaakoon. Te sunu bés bi tombee koor teew, dañuy jox di Yàlla santaane, dañ koy jëfee. Te sunu sang bi premier weeru koor la dem. Waaw, kon saa su nekk heure bu weeru koor ñëwee, même bu tombé 17 avril sax, sunu xel day dem ci moom. Waaw, tout d'abord damay sant Serigne Béthio, ndax moo waral bis bi yëpp. Waaw, di sant Soxna Aïda Saliou Thioune, ndax tey moo fi nekkal Serigne Béthio, mooy sunu wasila ci Serigne Béthio, mooy sunu njiit ci Serigne Béthio, mooy sunu jëwriñ ci Serigne Béthio, mooy taalibe Serigne Béthio ba mag bi. Waaw, di sunu jëwriñ, di sunu lépp, mooy sunu yaay, di sunu papa, di sunu jëwriñ, di sunu sëriñ. Ndax fi Sëñ Béthio taxawee, fi mu taxawoon ay tànkam taxaw na fa, te taxaw na tamit ñun ñii. Waaw, kon tey li ñaan bu doon dañ doon jooy, suñu rongañ fer na ndax moom, ndax dañ naan toog naan di namm Sëriñ Béthio, waaye barki Serigne Saliou, Soxna Aïda Saliou moo tax namm ñu Serigne Béthio, ndax heure bu ñu jàkkaarloog moom, jëmm Serigne Béthio, jëfi Serigne Béthio képp la ñuy gis ci moom kese, lépp nag. Waaw, lépp moom jëmm Serigne Béthio ngay gis, ndax li Sëriñ Béthio daan def lépp lay def, bàyyiwu ci dara, bu ko yokkut wàññiwu ko ci mbokk taale bi, ci jëf ji, ci lépp, ci bernde yi, ci lépp, barki Serigne Saliou. Waaw, looloo tax day moom bëgg rek. Waaw, bëgg lool. Waaw, di sant nag lépp lépp lu ko waral sama borom kër. Waaw, moom maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax bu ko neexoon ne tey kenn dugg ci kër gi, te muy dëgg na sama borom kër la. Bu ko neexoon ne tey liggéey bi sax doo ko def, tey da ngay tëj nangam ak nangam, waaye da cee ànd ak man. Tey mu ngi fee sama place toog di ma jaayal, te bu ko ne dama moom dafa liggéey ba wàcc sonn, bu ko neexoon ñëw tëdd, ba pare dafa waroon, waaye dafa ndogu dem toog di ma jaayal. Kon sant naa ko bu baax, di ñaan ay xéwalam yokk ci barkeb Serigne Saliou Mbacké, ci barkeb Serigne Béthio. Waaw, ñu Yàlla boole ñu ànd ba faaw. Yàlla bu ma bëggee daal dama bàyyi ak moom, ndax macha Allah. Waaw, ji la cantaa laay doon, cantaa laay doon bu ba may dee. Waaw.
Magal gi ren di bernde mbégte mbégte la. Cheikh Béthio na dem na moo xam magal gi.